Perdu mburu faas la ñuy defar. Ñu ngi ci nuyu nag Kani Gueye, Papa Gueye xaar mi nga xamee ni defaral na ma ay mburu faas ba tey. Waaw, tey moom namuma dara.
Est-ce que mburu faas yi mu la doon defaral yii du ko dàq?
Ah, kooku mooy Kani, defar ba mu baax de.
Ah kon ñu jéem rek.
Waaw, parce qu'elle adore en fait pain perdu. Alors mburu faas bi noo koy defaree, Alfi, ginnaaw bi nga defaree sa yu baax?
Crème pâtissière bi.
D'accord, il nous faut du lait, non?
Waaw, il nous faut du lait, Pape Cheikh.
Waaw.
Lu toll ci 20 millilitres. Dinañu soxla tam crème liquide.
Crème liquide.
Dinañ soxla sucre de canne ak 5 jaune d'œuf.
Sucre de canne. 5 jaune d'œuf.
Waaw, moom la ñuy defaree base bi ñuy defaree pain perdu bi.
Ok.
Après yeneen i si topp yëpp accompagnement la.
Ok.
Comme ñu def ci sunu raisin, monter sunu crème pâtissière tam.
D'accord, ñoom raisin. Ok. Mburu bi tam c'est au choix, parce que yow ban mburu nga yor ni?
Mburu, waaw. Au fait, su la neexee nga jënd pain de mie, bu la neexee tam nga jënd pain de mie brioché.
Ok. Am na ñuy wowal mburu itam.
Am na tam ñuy wowal mburu.
Ak bañ a yàq mburu mu fanaan. Bu mburu bi desee ci ndékki yeeg reer yi, ngeen denc ko au frais.
Waaw, bañ ko yàq. Waaw, bu mburu, waaw, mburu bu fanaanee, waaw, ñu denc ko
Man am na benn technique boo xamante ni je le fais tout le temps, rarement laay dem jëndi mburu. Bu mburu bi bëree ci kër gi, dama koy teg ci congélateur bi. Su ma xëyee, su ma soxlaa mburu bi quelques 5 minutes avant, dama koy teg.
ci four bi.
Après du ma ko teg sax ci four bi, dama koy bàyyi noonu, teg ci table bi noonu ba ni mu congelé dañ.
Danga koy bàyyi dañ nekk comme
Après mu nooyaat nekk comme mburu. Soit su ma neexee ma tàngal ko, su ma neexee ma lekk ko noonu, mais dootul sedd quoi.
ah oui, dootul sedd. Donc ñun lu tax ñu taamu pain brioché bi rek mooy changer tuuti mburu bi, parce que mburu quand même moom la ñuy lekk chaque jour.
Ah, loolu technique bu baax la de.
Moo tax ñu jënd sunu pain de mie brioché pour defar sunu pain perdu. Donc Pape Cheikh, dañu jël sunu jaune d'œuf yi, def ci sunu crème, def sunu meew. Suñu paree ñu def ci sunu sucre de canne bi. Après ñu monter yépp ak sunu batteur électrique pour mu gën a gaaw.
Juste rappeler que mën ngeen woote en même temps en attendant Alfie di defar yu baaxam. Numéro téléphone yaa ngi affiché wu ci suufu écran bi. Dans quelques minutes ku dugg ñu teral la ci addi yi ñuy séddale tey, yii 50 000 la, yii 25 000. Waaye teg ci itam semaine bi nag ñu ngi ci anniversaire de Groupe Futurs Médias. Suba bu leen fàtte suñu yendu bi fële nga xam ne ni moo di BCEAO, ca restaurant La Paillote à la plage de BCEAO, de 8 heures jusqu'à 17 heures. Alors ñu ngi invité personnel bi yëpp, tenue relax ou tenue de sport pour les footballeurs. Mamadou Ibra Kane, tenue relax exigée, pas de costume ni de cravate demain ca BCEAO. Bouba Ndour Salvador bi yoboo nga simmi ko te def yi xew, ah, tenue relax, ay culotte yooyu la ñu bëgg a gis suba. Ndiaga Ndour, demain tenue relax exigée, silettement ay silettement wu Ndiaga. Daouda Diouf, silettement obligé demain ak culotte, pantacourt wala pantalon de Moriba ou Maman j'ai grandi, lu ngeen ci sol baax na, on vous demande d'être relax demain. Alassane Samba Diop, silettement relax demain, même Kouthia relax, tout le personnel. Ah, donc yàgg yàgg cuissard nag laa bëgg nga sol suba. Imagine ngeen yàgg ak cuissard. Ah, demain tenue relax exigée, ah, ca yendu ba, parce que mooy suñu bis ñun personnel bi. Donc demain lay doon ca place bu BCEAO. Sama papa Bapulo père relax. Boubacar Ba, faut venir tôt mais silettement obligé. Après ñu dugg ci plage bi xool ku dàq feey ci personnel bu Futurs Médias. Donc 8 heures ba 17 heures ca restaurant La Paillote à la plage de BCEAO.
Donc Pape Cheikh, dañu jël sunu sucre de canne bi ñu yore, def ko ci sunu poêle. Gannaaw bi ñu taalee waaw, ginnaaw bi ñu taalee sunu gaz lobb Maam Jaara bi ñuy accompagner.
Ah, sucre de canne bi ngay sotti ci poêle bi. Ok. Gaz. Wala bu gaz Maam Jaara mi tax léegi kenn namatul dara.
Waa, gis nga de,
Loo namm taal sa gaz, lobu gaz.
taal sa gaz.
Waaw.
Donc dañuy tremper, dañ koy xooj ci sunu mélange rapidement rek, def ko ci poêle bi.
Ok.
Donc am na ñaari façon yuñ koy saafe.
Aha.
Dañuy def sucre de canne bi pour ñi bëggul, ñi bëgg suukar, sa genre bi.
Sama genre bi.
Am na tamit suñ ñoo xamante ni beurre lañ koy saafe, ñu jiital beurre ci poêle bi rapidement.
Ah. Ok. D'accord. D'accord.
Juste bu ñu amee aspect caramélisé bi rek ñu dindi ko.
Aha. Voilà. Cey, lii de waroon naa tombeek suba, parce que suba la anniversaire u Mado.
Ah,
Suba la anniversaire u Ndeye Malle.
Te ca place BCEAO ba la ñu koy célébrer. Oustaz ba di nga ñëw.
Kaamil ci
Oustaz ñëwoon rek yegg si.
Sunu añ fi lañ ñu ko indil.
Ci télé bi.
Maag Seyda Fat Bintou ak sëñ Diine ak Oustaz Abdou Karim ak Taïb.
Incha Allah.
Ñun dañuy wàcc kaamil.
Cey Taïb Socé bu ñëwoon moom it foofu dina neex.
Ñun dañ leen di xaar fii rek. Ñun dañ leen di xaar bu ko defee suñuy xéewal.
Fekk si leen fii ci télé bi.
Fekk suñu fii.
D'accord. Mais man daal mun na yegg si defe naa ne parce que moom defe naa yàkkamte nañu ko gis ba ñu koy annoncé ci soo ba tey. Nit ñaa ngi koy laajte. Parce que yàkkamte nañu mu toog ci plateau bi, defe naa mën na yegg si saxa. T'inquiète pas, fii ñëwal rek ngeen ñëw ñu taxaw installé ko vite fait en direct, juste le temps Alfie di defar pain perdu yi nga xam ni suñu xel a ngi ci. Ngeen mën di woote itam, ku dugg di nga am 50 000. Léegi émission bi jeex, bu yeboo ngeen baral seen ay woote 88 le 628 65 65 wala 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Ku dugg di nga am 50 000 wala 25 000, seen week-end mën a neex. Allo. Et en plus ça sent bon, dafay xeeñ neex.
Ça sent bon.
Allo.
Nen bi.
Oui, allô.
Oui, kooku?
Man la Jean-Pierre.
Jean-Pierre.
Oui.
Comment allez-vous, monsieur Jean-Pierre?
Ça va très bien, et vous?
Très bien, monsieur Jean-Pierre. Fan nga woote, monsieur Jean-Pierre?
Kër Massar.
Naka waa Kër Massar, Jean-Pierre?
Ñu ngi fii di la nuyu rek.
J'espère que Massar il va bien, Jean-Pierre.
Oui.
Mbaa jàmm nga fanaane, Jean-Pierre?
Jàmm bu bari kay.
Macha Allah, xëyaguloo xanaa?
Ne ko xanaa teel a yeewu rek.
Waaw, ñàkk a teel a yeewu wóorul. Oustaz nee na bu dul dara teel a yeewu suñu borom daf cee def ngëneel goo xamee ni mënoo ko xam fekk doo teel a yeewu.
Waaw.
Waaw kay, alors Jean-Pierre.
Waaw.
Xëyaguloo?
Non, xëyewu ma de.
Yow looy liggéey, Jean-Pierre?
Man nag dama nekk koo xamante ne dama jeexal sama jàng te amaguma liggéey ba léegi de.
Da nga jeexal sa jàng te amaguloo liggéey, Jean-Pierre?
Waaw.
Xanaa yow Jean-Pierre Diouf nga tudd wala Faye?
Diouf sax.
Jean-Pierre Diouf, waaw, feeñ na de. Naka jekk xamoon naa ni Jean-Pierre Diouf nga tudd. Loo jàng? Peut-être bu ñuy commencé Yeewu Leen bi am na adresse email bu ñuy bind ci télé bi pour jóg job, yónnee ñu sa CV, après ñu jàllale la sa annonce gratuitement, dégg nga?
Ah, d'accord.
Yàlla baax na. Léegi xaaral ma xool jinne ji ñaata la la yéene tey, yow Jean-Pierre moom di woote ca Kër Massar. Jean-Pierre.
Oui.
Yeewu Leen may na la 50 000.
Ah, merci.
Sant Yàlla de, ah.
Waaw.
Amuloo liggéey, woote ci télé bi ñu may la 50 000.
Waaw.
Waa xanaa xam nga.
Man kay daanu naa.
Allez, vous raccrochez comme ça ñu jël sa numéro téléphone nga mën a jot ci xaalis bi nu mu gënee gaaw grâce ak Crédit Solidaire Afrique. Merci beaucoup, Jean-Pierre. Defe naa suñu ay pain perdu mu ngi bëgg a pare ndax yaa ngi saaf benn par benn.
Waaw, ñu ngi saaf, Pape Cheikh. Xanaa bu ñu paree rek yóndee madame Ndiaye Umu
Waaw, madame Ndiaye sama yaay.
Sa yaay, waaw. Moo commandé pain perdu yi.
Aha, jeex na kon, moom lañ koy yóbbul, moom lañ koy déposé.
Moom ak Gagne Siri.
Moom ak Gagne Siri, ah, Gagne Siri day mooy grande sœur madame Ndiaye. Ah, Adja Dégène Chibert sama yaay, bul mer nag, man yow rek laa am, bëgguma laa bokk ak kenn. Ñu ngi koy ziar bu baax, di nuyu itam ki nga xam ne Nelson Mandela ak maamam sax ay rakkam lañu, muy mami borom wax yu rëy yi ak baan. Di gërëm tam Modou Faye Mousli Couture, Mao Faye bu ko fàtte, Mao Cissé plutôt. Alfie defar nga pain perdu ba di ko teg. En attendant damay jubal ci oustaz Pape Hann ak suñu gan gi nga xamante ni moo ñu fekk si.